Adama, kii mooy Petit Lo, doom la ci Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Boo ko gisee xam ne lépp Modou Lo daf ko yor moom xale bi. Tey mu ñëw fas yéene bëre combat boo xam ne combat bu rëy a rëy rëy. Kii indi ko nii sol yére rabal bi, kii mooy Faye moo ñoojoor. Faye, nuyu naa la.
Bëgg naa la.
Maa yaa ngi am.
Jili, maa ngi am jàmm bu baax.
Petit Lo tey day bëre combat boo xam ne ñu bari ci làmb nee nañ combat capital la ci moom. Nan ngeen ko yeb?
Ah, ndam rek incha Allah. Moom pare nañ lépp si côté yëpp, entraînement, mystique, côté yëpp daal lépp pare na.
Jackson numéro 2, ñëpp xam nañ ne daa oos mën a xeex.
Jackson, Petit moo ko gën a oos. Moo ko gën a oos, moo ko gën a pare fépp. Wallaahi, nañ dem ba si kanam rek.
Loo añee tey?
Ñaan Yàlla suturaal ma incha Allah.
Loo añee?
Xaw ma sax.
Añoo?
Laaj ko Faye, daa mel ni Faye moo indaale añ ma ne.
Yow yaa añ, Faye añul, yow sa biir nga def.
Non mais man damaa gëmm ñuy tubb di ma seexal may jàllale.
Lu waral loolu?
Ah mais sant Yàlla, ñaan Yàlla suturaal ñu rek may ñu dem incha Allah.
Tey da ngay bëre dimanche tey, dimanche bii di ñëw sa papa war a bëre. Lan la la yebee, yan kàddu ngeen dénkante?
Ah, nee na ma dal rek ma tey maa war a tijji affaire yi incha Allah. Ñaan Yàlla suturaal ñu bu baax, amiin incha Allah.
Lamb ji dina yomb?
Non, lamb ji fii lu yomb amu fi, non.
Combat bi passé dañoo gis Petit Lo bu mature. Tey ban Petit Lo la ñuy gis?
Duulam ngeen gis, duulam.
Petit, yaa ngi ree rek, da ngaa bëri jàmm de.
Ah mais mooy loolu, jàmm rek ak salaama moom lañ indaale te moom la ñu ñibbi waale incha Allah. Ñaan Yàlla suturaal ñu bu baax a baax.
An sa papa, lu mu la wax?
Ay moom mi ngi fi, mi ngi waajal di ko ñaanal moom tamit Yàlla taxaw ko bu baax, suturaal ko.
La ilaha illallah, dégg ngeen ko, doomu le roi des arènes moo wax noonu, Petit Lo. Ndeysaan, Modou Xarañ Lo moo war a bëre dimanche bii ñu jëm muy le 5 novembre, digganteem nga Ama Baldé sëll bu mag bi. Mu nekk combat boo xamante ni askanu làmb ñoo koy xaar, waaye combat boo xamante ni ku namm làmb boo ñëwee di ko doyal làmb. Adama, daal lii ma sol, ki ma ko jaay wéjji loo la tudd, parcelle la dëkk. Daal lii baaxul, talon bi baaxul, day teggee ko ba pare mu ne naa ko ci defal promotion. Daal yi baaxul, moo code da koy jaay, baaxul. Kaay, daal yi baaxul. Ma nga noonu di jéggi ndox, ma ngay waaxu, ma ngay ñëw. Adama, kaay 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 kaay, balaa mu lay jiitu, kaay nii, ñëwal. Adama, Petit Lo ngi noonu di dox di dugg si, doomu roi des arènes baa ngi noonu. Ndeysaan, ndeysaan, boo ko gisee muy ñëw nga xam ni nii la baayam tolloon bi muy dugg si ci làmb. Ñu naan mën naa mat mbër, munta mat mbër, est-ce que mën naa yegg ca kaw ba mu indi titre bi di roi des arènes. Xale bi tey ñëw ne fi sama bàppa tegoon tànkam, bëgg naa teg tànkam fu ni mel. Waaye boo ko xoolee rek xam ni deret du fen, boo ko xoolee rek xam ni nuru na yaa ustaas kay fa xal. Ndeysaan, nuru na ko, nuru na yaa ustaas. Xale bi boo ko gisee sax xam ni jël na lépp ci moom. Imaam yaa ustaas Modou Xarañ Lo, le roc des Parcelles Assainies, le roi des arènes. Ndeysaan, kooku moo bëreeg Eumeu Sène daan ko jël titre roi des arènes bi, bàyyiwaat ko biir Pikine ne damay bëreeg ñaari xale yi fa gën a të. Waaye xale bii bàyyi leen ko xel te xam ne ndaanaan la ci làmb moom Petit Lo, te xam ne taxawaayam ci làmb am na solo. Ndeysaan, rabal dafa am solo. Rabal secret bi ci nekk war nañ koo xam, ndax kuy sëyi ñu muuree la rabal, ku juddu ñu muuree la rabal, ku génn àdduna yàlla na yéex ñu muuree la rabal. Kon rabal am na solo ci làmb. Mbër yi da ngay gis ñuy ñëw ràngoo rabal, ndeysaan, ñii sàngoo rabal, ñii indi rabal. Ndeysaan, mu wane ni xale bi boo ko xoolee xam ni ndeysaan maa ngi xalaat bis bi mu njëkk a bëre stade Iba Mar daan ñu ne mbër maa ngi. Deuxième journée bi mu bëree stade Iba Mar mu daanu ñu ne mbër maa ngi. Mu ñëw fii arène nationale daan. Xale bi saa yu daanoo dañu naan moo daan lu boppam ndax dalut. Na teey, na teey, na teey, teey googoo tey moo ko indil li mu am. Ndeysaan, moom Petit Lo.
Li ñu amee moo tuuti.
Jegaan, loo koy wax? Cey jegaan, cey jegaan.
Nu may daanee booy bi la may wax.
Wax na la ko nii.
Huit lañ may.
Ndeysaan, ma nga noonu moom jegaan. Jegaan bu Rock Énergie. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, Adama, kii yor butéel bi mooy indi baayam Modou Xarañ Lo. Lat.
Waaw.
Noo def?
Ziar bu baax a baax, sant bu baax a baax kay. Waaw, ñi nga am tawfeex bu baax a baax.
Bi tey nan la ñëwee?
Waajal nañ ko ni ñu ko war a waajalee rek. Waaw, dañ ko wax mu tey rek, mu ànd ak dal. Waaw, mu ànd ak dal rek.
Rock Énergie am ñaari bis yu rëy.
Tey moom moo war a bëre dimanche bi di ñëw le roi des arènes. Ngeen war ko indiwaat, nan ngeen di?
Non, ñu ngi waaj ñaar yëpp. Ñoo ngi waaj ñaar yëpp. Waaw, dina baax du soobee Yàlla. Waaw, dina baax. Waaw. Non, sentir naa lu bari si man nag. Waaw, ba léegi.
Am na solo ndeysaan, am na solo. Kaay ci mikaayu Petit Lo la. Ma nga noonu di dugg si. Ndeysaan, ma nga noonu di dugg si. Ma nga noonu di dugg si. Lam war a sottee ko fii butéel yi boo gisee ñu tegal ko ko mooy ci entrée stade bi, moom xale bi moom la war a sottee ko. Yii am inde, yii am ay layu, yii am lu nekk. Nga xam ne lépp lu ñuy toggee ci kër ma nga mu ngi ci. Ma ngay sotteeku de. Ndeysaan, ma ngay sotteeku de. Petit Lo ma ngay sotteeku de. Laa ilaha illallah. Xale ba ma ngay sotteeku de. Ma ngay sotteeku de. Butéel yaa ngay génn de, ma ngi koy sotti moom Petit Lo. Cey lamb. Lamb gi butéel ya. Ma ngay sotteeku moom Petit Lo. Cey lamb, lamb gi. Xoolal béjjani, xoolal laar, xoolal sengoor. Lii ku ko bëgg a tere ci làmb, tere lu bari ci làmb. Lii ku ko bëgg a tere ci làmb, tere lu am solo ci làmb. Butéel ba génnaat na. Eh, bii ñuul na de. Laa ilaaha illallaah. Cey layu ba. Nu muy def ci inde bi? Day taxaw ci inde bi. Taxaw na ci kaw inde bi. Laa ilaaha illallaah, ñoo ngi koy sotti. Ma nga taxaw ci kaw inde bi, ñu koy sotti. Jéggi na. Sol na koppati ba. Bàyyi ma koy indi ci làmb koppati. Diggante bi muy bëreeg Lac de Guiers 2. Keroog koppati daa manqué ci réew mi. Doom jaa nga noonu ay dem. Ma ngay dem moom Petit Lo. Ma ngay dem, waaye adversaire am a ngi nii, Jackson. Jackson mii lay bëreel. Jackson a ngi nii. Kii lay bëreel Adama. Jackson mii lay bëreel. Jackson mii lay bëreel. Sa adversaire du
Tey lu mu métti métti ma koy daan incha Allah. Lu mu métti métti bu nay neex.
Ci xeex wala ci
Lépp lépp. Pare naa lépp, xeex, bëre, lépp pare naa si.
Nee na moom doomu roi des arènes.
Loolu faale ma loolu, man daa xam man doomu lan laa man. Ba pare ñëw tee suñu ñii baax na parce que dama leen leer si géew bi incha Allah.
La ilaha illallah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.